Rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax a baax, waa groupe bi yëpp, di wax ne tey la sonni Mawlana Seydi El Hadji Mandaw radiyallahu anhu. Ñu ñëw fas yéene ànd seeg yéen. Seydi El Hadji Mandaw radiyallahu anhu mii nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, ndax moom la ñu Yàlla wasagal, mu ne ci suñ kanam, ñu def ko royukaay. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la defoon royukaay. Ñaanoon na Yàlla it yonent bi yar ko ci loxoom lu tedd la. Yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko yar, adabani rabbi fa ahsana tahdibi. Seydi Hadji Mandaw sàkku si boromam na ko Rasulullah yar, mu xamee jikkoom ja. Mu ne wa rabbi abdaka yaa rahmaanu sa addabin bi yadihi bika yaa raqibu ya Allah. Kon ku ko roy yonent bi nga roy, ndax moom yonent bi rek la doon roy. Sunna ci la tegoon tànkam. Mayam gu réy gi Yàlla may ko nga xam ne daj naa dina, te nuñ fi gën a yàggee gën a xéemu ci moom. Te bépp sab tey bii nii mbiram mi mu ngi gën a saf nit ñi, ñu koy gën di gëstu, di ko gën a laaj, ndax xam ne borom may la. Kooku leen nag lañ bëgg a waxtaanee ay cosaanam, loo xam ne nit mën na koy xam te waxtaanee ko, te la ñuy wax nekk dëgg. Loolu lañ bëgg a waxtaanee ci groupe bi, ndax di nettali loo fekkeewut, fokk ñu ko fekkeewut ñoo ko laaj ku ko fekkee, laayee la ko biir, te loolu da ci hitte nga mën koy wax te kenn du ko mën a toxal. Yooyu lañ bëgg waxtaan ak yéen incha allah. Muy Seydi El Hadji Mandaw, kan mooy baayam? Baayam Aliyu Daawa Ndaw la tudd. Mu nga bawoo ko woon ca tund Ndukumaan. Bu ko daan nettali nag Ndukumaan rek fa la daan xem, waaye du ñàkk xam ne dëkk mu bawoo, waaye fa mu daan xem ñun tam foofu rek la ñuy xem. Ànd ak ndeyam ñuy wax Daawa Toob, ñu gàddaay yee fa, xam ne gàddaay yàgg na am. Yàlla su bëggee dara bëgg koy feeñalee ci barab boo xam ne du barabam ñooñu fañ ne, fokk dana leen xebal feneen ñu dem fa ngir lam bëgg mu xam loola am. Loola sabab gàddaay ga. Daawa Toob ànd ak doomam jii di Maam Xaali Daawo, ñuy xendu di fanaanal, di xendu di fanaanal ba yegg ci Ndaama. Bi ñëwee xamuñ kenn ci dëkk bi, xamuñ fi mbokk, déggante wuñ làkk lool. Loolu sëñ bi daan wax ne maamam yooyu fa ñuy dama yàq mooy dégguñ wolof lool. Bi ñëwee ñu jaar ca teen ba, mag ñi boobu dëkk buñ ko sañcaan, teen bi buñ ko gasee pare dañu si def foofu garab, jigéen ñi bu ñuy fóot dafa ne ci ker ga. Daawa Toob bi mu yëkkee ci dëkk bi foofu la jaaree, teg fa xëmbam bi, lalal malaan doomam ji teg ko fa, toog xamul kenn ci dëkk bi, di tumuraanke boo xam ne Yàlla rek lay déglu. Waaye boobu mag ñi baax nañ lool. Boobu borom dëkkam Ndaama mu ngi tudd Samba Njaay, kooku moo ko fa gis. Soo ba ngoon mu ngi toog waxut ak kenn, mu ñëw waxtaan ak moom, laaj ko lu de yoonam, mu wax ko, mu jël ko yóbbu ko këram, dëkkoo ko fóole, jox ko fa néeg, mu ne fa, mu xamee ko dundam, xamee léppam. Ba mu jógee sax mu feeñal ci moom ne bëgg na ko soxna, soxna si nangu, mu takk ko def ko soxna. Xamoon nañ doom ji jigéen, kooku dafa teel a da gaañu. Kon Maam Xaali Daaw nii la ñëwee Ndaama ànd ak yaayam ci coobare Yàlla, ngir Seydi El Hadji Mandaw mi war a fees mayam gi war a fees jamaano, ay maamam nii lañ dajee. Yàlla day mutam di wane ci coobareem ak kàttanam. Bi mu jëlee Maam Xaali Daaw ak Daawa Toob ca tund Ndukumaan ba ñegg ci Ndaama, ak ni ma la wax ne noonu lañu fa dalee, noonu la jëlee it ku ñuy wax ko du luum, mu bayee ko ca Chine. Ñu ne dëkk bi Gàmbul la tudd. Am na ñu ne dee dëkk ba dee, man dégg naa ci kilifa mu mag nee na dem na ba ca dëkk ba ànd ak Alaaji Lu Ngute, ñuy wër kër par kër di laajte ndax xam ngeen ko du luum, waaye kuñ laaj nga ne xamuñ ko. Kon kooku moom loolu moo tax dëggulut wax jooju. Waaye am na ñu ne nag ko du luum moom Gàmbul la bàyyee ko woon, dëkk bu ñuy wax Gàmbul ca Chine, ànd ak doomam ju jigéen ju ñuy wax Fatim Sarr, xëy rek boot ko génn dëkk ba, tegaatul fa tànkam ba ni mu xëy ji boromam, ñu ngi ko suul dëkk bii nga xam ne mooy Ndaama. Moom itam di xendu di fanaanal, fa mu bàyyee ko moo gën a sori, te yoon yim jaar bu nee fu kuy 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 kuñ bëgg jàpp nga ci lañ gën a mën a amee Possibilité pour jàpp la, waaye Yàlla comme xaar nga xaaru, Yàlla moo ko xaar ba mu xegg si Ñooro, kenn jàppul ko. Te booba jigéen juñ gis ngay dox yow kenn, xàndoog góor, xàndoog sa borom kër, boo taseeg mbooloo mën nañ lay jàpp def la jaam dem jaay la. Booba góor ñi sax buñ daan dox nga de yow kenn, man ngay dox ba taseeg ñaari nit ci jamono boobu. Pour ma wax la ni jamono jafe woon boobu, loolu xamoon na Sénégal. Ngay dox yow kenn, yoon wi sori, nga taseeg ñaari nit ñu ngi amee fetal, ñu ne la xee nga xool, ñu ne la yoon wi dafa sonn, wàccal yoon wi nga jàdd si. Yow tam nga ragal sooy wàcce yoon wi jàdd si mbooy mi ne yaa ngi teggi, ñu fetal la nga daanu foofu dee. Ndax boo duñ la watat, ku ñëw di gis ne fii am na kuñ fi rey. Jamono boobu noonu li may wax xamoon na ci réew mi. Yàlla nag moom moo xaar maam yi Sidi El Hadji Mandaw yi, kenn deful leen loolu ba ñoom ñëpp ñu dajee fii nga xam ne moom mooy Ndaama, muy maam Xaali Daaw ak Daawa toob yaayam, muy Koddu Luum ak Fatim Sarr doomam ji. Këlee nga béyee ko ca Chine, ca région Fatick, këlee nga béyee ko ci Ndukumaan, ca région Kaffrine. Ñu tesee ci fii ci région Kaolack, waaye ci département Nioro, muy Ndaama, fa lañ dajee. Soxna si itam bi mu ñëwee xamul kenn ci dëkk bi, bokkul fee kenn, mësul fee dikk, déggante wuñ làng, Yàlla képp moo ko fi indi. Kon Sidi El Hadji Mandaw mbiram la Yàlla doon jëmmal, doon ko réyal pour di wan mbokkam yi ne kii de dama seppi ñoo xam ne bokkuñu ak yéen dara, indi leen ci dëkk bi pour ñu ñëw bokk ak yéen dara, pour Sidi El Hadji Mandaw feeñ jamaano radiyallahu taala anhu. Mbiram lu xéemu la, lu xéeme la nag. Kon képp ku may déglu na nga xam ne cosaanu Sidi El Hadji Mandaw nii la. Ba bañ fa dajee, kii ba mu ñëwee si ron garab ga la dem jékki, garab ga kële jékki woon. Ba ngoon jot, góor gu ñëwee wax Maali Xoju Kura, mooy maami Sidi El Hadji Mandaw ndax moo jur yaayam. Kooku moo ñëw nuyu leen, waxtaan ak ñoom, jël leen indi leen këram. Kële noonu naa la Samba Ndiaye la, kii Maali Xoju Kura moo leen indi këram. Bu leen indee këram, dalal leen, jox yaay ji néeg.